Yërëm ñëpp. Li ñuy jaamu mu néew mu bari, yal nañu Yàlla nangul. Ndax li am ci suñu am solo suñu jëf yëpp mooy li ñuy jëf Yàlla nangu ko. Bu ko nangoo rek ñu mucc ñun ñëpp, bu ko nanguwul ñu perte. Yal na Yàlla nangul. Kon comme ni ko sëñ Adama waxee, dañuy ñëw rek ubbi ci li nga xam ne moom mooy li ñu tànn pour ñu waxtaanee ko, mooy jikko. Jikko tey crise la ci suñu réew mi, crise bu mag. Ndax lu tax mooy booy dégg di déglu média yi, di xool li nga xam ne moom mooy information yooyu yëpp, topp ko, da nga gis ne jikko bu rafet, jikko ju rafet crise la tey ci suñu réew, ngir xew-xew yi nga xam ne mu ngi am, yi ñu koy dégg, yi ñu koy gis sax teg ci bët. Kon jar na di waxtaanee thème actualité boo xam ne toujours heure boo ko waxtaanee rek mu dëppoo ak jamono. Te bu ñu xoolee ne suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam bi muy annoncé li nga xam ne mooy mission, daf ko tënk, indi aadaatul xasr, daal di tënk mission am. Ci lan la ko tënk? Daf ne: innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Man sama mission daal du dara lu dul ma ñëw mottali jikko yu rafet. Kon nga dégg ne jikko yu rafet amoon na fi, ndax mag ñi, xataa ñi nga xam ne nekkuñu woon ci lislaam sax, amoon nañ ay valeurs yoo xam ne yu amoon solo ñu ko doon sàmm. Yooyu bi lislaam ñëwee dàq ko, waaye daf ko jël boole ci biir, daal di ko islamisé. Nga gis ne kon jikko moom mooy lépp. Moo tax mu tënk ne innama bu'istu utammima makaarimal axlaaq. Dem na sax jox jikko valeur ba ne inna aqrabakum minni majlisan yawmal qiyaam ahsanakum axlaaqan. Dana ëllëg yawmal qiyaam kii gën a jege fi ma nekk, te yonent bi fi mu nekk mooy fi gën ci aljanna yi. Mu ne ñi may gën a jege ëllëg yawmal qiyaam mooy ñi rafet jikko. Kon loolu day wane ne jikko ju rafet moom la lislaam santaane, moom la encouragé. Dafa am benn kilifa buy wax, muy benn woykat ñuy wax Imam Ahmad Shawqi, dafa wax ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat in hum zahabat axlaaquhum zahabu. Mu ne tey booy lim di naw di ñee ab peuple ci seen avancement, ci seen développement, mu ne xoolal li nga xam ne mooy jikko ya. Mu ne su jikko yu baax amee ci peuple ba rek, kon ab peuple nga fa. Waaye su jikko yu yàqoo, mu ne amoo ab peuple, amuloo li nga xam ne mooy ñu baax. Kon jikko nekk loo xam ne lu jar a jëmbat la, surtout ci ndaw yi jamono yi nga xam ne ñu ngi ci nekk. Bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne mu ngi woote, bokk na ci lim daan njëkk xëcc nit ñi jëmee leen ci, te mooy kalimatu tawxiid. Nga xam ne nit ki pour mu mën a gëm ne dafa war a def lu baax, gëm ne dafa war a mën a bàyyi lu bon, day gëm ne am na koo xam ne moo ko sant, moo koy sant, moo koy tere. Su demee loolu sax ci xolam, bu boobaa day neex a digal, day neex a tere. Soo ko digalee dana def, ndax day xam ne ëllëg bu ma defee am naa ci lii. Waaye day neex a tere ngir day xam ne ëllëg bu ma defee safaan wi tam lii moo ciy fekk. Moo tax nabi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Makka, diir ba mu fa def, nga xam ne def na fa 13 at, door a dem Médine def fa 10 at, nga dajale dundam yëpp muy 23 ans, ci la oy ji boromam am 63 ans. Ndax balaa ñu koy yónni am na 40 ans. Dund ci lislaam 23 ans rek la def ci diine ji, daal di oy ji boromam subhanahu wa taala.
Waaye 23 atam yooyu dafa séddale woo ci ñaari fatra, am bu ñuy tuddee fatra makkiya, am bu ñuy tudd fatra madani. Moo tax alquran nga dégg ñu naan yii suurat yi Makka la, yii Madini la. Yi wàcc Makka yépp balaa muy gàddaay, yooyu benn saar bu ñëw rek lañ koy askanale. Waaye gannaaw bi mu gàddaayee, beneen saar bu wàcce rek Medine lañ koy askanale. Fatra makkiya boobu lam fa doon jàngale mooy dafa fexoo, dafa doon jàngal li nga xam ne mooy tawxiid. Nga xam ne ci tawxiid ci la mooy fondement lépp lu lislaam soxla, foofu mooy fondement bi. Moo tax kàddu la daan wax, qulu laa ilaha illallah tuflihu, wax leen ne amul benn buur bu dul Yàlla, ngeen seede ko yéen ñépp, bu ko defee ngeen mucc. Kàddu googu nga xam ne moom la doon saxal ci li nga xam ne moom mooy ñim doon oo, kàddu googu dafa am lu muy saxal, am lu muy tere. Kon qulu laa ilaha illallah tuflihu la doon wax, wax leen laa ilaha illallah, bu ngeen ko gëmee rek texe. Waaye comme fekkoon na jaahiliya ñu amoon jikko yoo xam ne ñoom moom lañ miinoon di ko dund, te mooy jikko yu bon. Jikko yooyu du dul naan sàngara, carte, njaalo, rayante, dog mbokk, yu bëree bëri bëri yoo xam ne ci jikko yu ñaaw, ñoom loolu la fekkoon ñu koy dund. Bi mu ñëwee oote ci qulu laa ilaha illallah, mu nekk loo xam ne lu jaaxaloon ñim doon oo la. Lu tax mu jaaxal leen mooy dafa am lu laa ilaha illallah di saxal, am lu muy dàq. Ndax suñ ko gëmee, am na yoo xam ne ñu ngi ko jikkoo di ko def, laa ilaha illallah da leen koy tere. Am yoo xam ne pare wuñ pour def ko, laa ilaha illallah da leen koy imposer pour ñu def ko, da leen koy sant. Moo tax dañ daan wax naan ajaala al alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Moom dafa ñëw nar a jël benn yàlla def ko muy yàlla, lim andi lu yéeme la. Ujaab benn mu ne shay'un yuraad, lu ñuy seetaan. Ndax boobu ñoom pare wuñu woon pour yu bon yi ñu nekk ci jikko yu ñaaw ñu bàyyi ko. Pare wuñu woon itam yu ngi leen di digal ci yu baax ñu def ko. Moo tax ma ne nit ki balaa muy jëf ci lu baax wala di bàyyi lu bon, dafa am lu koy imposer, lay am loo xam ne mooy yëngatu ci biiram, muy damir boobu nga xam ne moo war a gëm ne dama war a def lu baax, dama war a bàyyi lu bon, moom la ñuy defar ci biiram ba mu wér. Su baaxee rek, bu ko defee boo santee dina def, boo teree dina bàyyi.
Bismillah. Sëñ Cheikh.
Moo tax Moo tax keroog bi nga xamee ne saxaaba yi gàddaayoon nañ dem Abasa, Éthiopie, mooy première gàddaay nga xam ne saxaaba yi rekk ñoom ñoo demoon. Te li leen fa yóbbu woon mooy bi ñu gëmee waa Màkka di leen fitnaal, di leen teg ay jafe-jafe, yonent bi xool gis ne dëgg-dëgg ñii ñu ngi loru te mënagul am doole jum leen défendre, daf leen digal ne leen xaay kaay ma digal leen ngeen dem foo xam ne su ngeen fa demee lii ñuy oote te muy jikko yoo xam ne yu baax la, ngeen war koy jikkoo. Am na ñoo xam ne ñoom seen diine sant na leen ko ba ñu ngi koy pratiquer, te su ngeen demee foofu danañ leen aar. Mu yebal leen ci Najaasi yi. Di ñu xas, di ñu saaga, daw dugg si fii, léegi dañ bëgg nga jël addiya ji te libéré ñu ñooñu, ñu dellu ak ñoom.
Bi loolu amee, Najaasi yi comme kilifa la te it mu ngi pratiquer diine, kon day dal, day teey. Moo tax biñ ñëwee tëbul rek nag daal accepté li nga xam ne moom lañ indi ak liñ ko proposé, déedéet. Dafa ne ñii day comme agsi nañ fi léegi, làqu si nañ, balaa ma leen di libéré damay xaar, damay xam boog lan lañ indi ak lan moo tax ñu jógee seen réew ñëw fii. Biñ ñëwee, Najaasi yi oo leen, ñu ñëw taxaw, garde corps yi wër leen. Mu ne leen lii mooy li nga xam ne moom moo leen indi, waaye duma jël alal ji, duma leen libéré itam, damay xool ba xam yéen lan ngeen indi, lan mooy seen mission, lu xew. Gis nga foofu fit moo fa nekkoon ak fasaxa. Moo tax dañuy wax ne sooy jox nit ki discours boo xam ne bi mu ko commencé di ko wàccee ndànk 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 ndànk, balaa muy jeex buur bi dafa jooy. Ngir lu tax? Mooy dafa xam ne moom lim gëm ak ñi lii gëm fi ñu jógee benn la. Bi mu paree discours bi, lim ko tegal mooy lii nga wax de ak suñu yonente Isa lim ñu jàngal te ñu nekk ci ba tey benn la. Ndax daf ko ne yéen lan mooy seen problème? Mu ne ko ayyuhal malik, inna kunna qawman ahla jahiliya, naakulul maytat, na'budul asnaam, naqtawul arham, nusiul jiwaar, yaakulu qawi minna daif, hatta ba'asa ilayna, hatta ba'asa Allahu ilayna rasulan na'rifu sidqahu wa amanatahu wa ifafa, fattaba'nahu wa amanna bi, fa aadana qawmuna fa xarajna ilayk. Defal ko discours boo xam ne dafa ne ko e yow buur bi, ñun de dañu nekkoon ay nit ñoo xam ne ci jaahil lañ doon dund. Jaahil nag dund ko amul frein la. Xam nga oto su amul frein moom lu nekk mën na ko mbëkk. Moo tax doomu aadama mënul dund sans diine. Su dundee ci tënkuwul ci diine rek, dund gi du am lu muy moytoog lu muy bañ, mun na xuus ci lépp. L'islam moo tax bi mu ñëwee dafa indi li nga xam ne mooy ay dawaan, ne lii mooy li nga xam ne ci ngeen di tënku, yii ngeen di moytu. Mu ne ñun dey ci jaahile lañ doon dund. Liñ doon dund ci jaahile nag gis nañ ne métti na te nekkul lu war a am. Ndax bi ci njëkk mooy ñun dañ bàyyi ki ñu bind di jaamu lim bind. Xam nga foofu erreur du ko dootu ko raw moom. Dañ bàyyi ki bind ñu war ko jaamu di jaamoo lim bind moom. Ñu ànd ñun ñëpp nekk ay mbindeef, ëlbate ku jël ay mbindeef di leen jaamu. Kon erreur la, parce que ñun ñëpp ay mbindeef lañ. Kon ki ñu war a jaamu mooy borom mbindeef yi, rabbil alamin. Mu ne ko contraire bi lañ def ñun, ndax dañuy yett ay bant defar ko ba mu baax, ñu ëlbate ku teg ko di ko jaamu. Gis nga loolu yóbbee ñu mu jural ñu ay jikko yu ñaaw ba ñun dañuy lekk medd. Naakulul maytata, dañuy lekk medd. Ndax ñoom liñ jàppoon ñu ne lu tax ñu ne lislaam ne buñ lekk medd, xanaa lislaam ñoom ñoo gën ki nga xam ne moom mooy kii rey, mooy Yàlla. Yàlla mooy rey. Bu reyee ba pare ñu ne duñ ko lekk, ñoom buñ rendee ñu ne dañ koy lekk. Gis nga xalaat bi ñu indi. Te borom bi subhaanahu wa taala medd boobu mu ñuy tere dafa am deret boo xam ne bu ko deyaalee mu nekk ci biiram te génnul, boo ko lekkee lor mën na am, mu tere ñu ko. Gis nga kon fokk nga ren di gàtt bi li ngay lekk, deret boobu di tuuru sobe la. Loolu bu nesee ci biiram mu ëlbate ko du dee ak moom, boo ko lekkee mën na la lor. Kon Yàlla moo xam li tax mu tere li nga xam ne mooy medd.
Mu ne ñun dañ koy dañuy lekk medd jamono boobu, ñun ñu bañ, bi mu ñëwee lislaam tere ñu ko, ñun ñu ànd ak lislaam bàyyi medd. Mu ne beneen bi mooy ñun dañuy def li ñuy tuddee njaalo, sottatuñu loo xam ne day aan ci yoon, maanaam noo mën a jotee sa bànneex rek jot ko. Waaw, comme te loolu sooy xool presque bahima yi ci lañu tënku, ñoom amuñu kii ay ki déedéet, ñoom dañuy sëy rek. Mu ne loolu itam lislaam ñoo aramal ko, ñu ànd ak moom ci loolu. Beneen bi yaakulu qawwi mina dayif, ku man sa morom duma, loolu lañ doon dund, amul yërmande abatul. Moo tax yërmande googu ñu ñàkk te ku mën sa morom duma ci jamono jooju moo taxoon ñu bañ doom ju jigéen, ndax dañu ne jigéen moom dafa nekk ku néew doole, soo ko bërilee gàcce la. Kon nag comme soo bërilee jigéen gàcce la, parce que fii force mooy dund, ci jamono force la ñuy dund. Xaw yi na yàqul xaw yi na day, ku am kàttan dal ci sa morom, jël ay mbiram def ko jaam sax bu la neexee. Kon dund fi am fi ay doom yu jigéen gàcce la. Moo tax Alquran dañu nettali ne wa ida bussira ahadum bil unsa zalla wajhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi min su'i ma bussira bi ayumsiku ala hun am yadussu fi turab la sa'a ma yahkumun. Alquran dañu wax ne xoolal dund nañ jamono yoo xam ne ci jaahiliya, ci jikko yu ñaaw, mu ne tollu woon nañ foo xam ne ku am sa soxna mu wasin, boo fekkee nekkuloo fa nga nekk ci jotaay beneen ak yooyu, ñu ñëw di la bégal ne la ah soxna si de mucc na. Xam nga kuñ ko wax ci ñun fii rek da ngay daal di kontaan. Li ngay njëkk xalaat mooy alhamdulillah, parce que heure boobu muy jëf mu nekk ci jëf jooju ma bakkanam mënoon na ci def wala lay génn bakkanam def ci. Kon nag comme mucc na ci jafe-jafe yooyu yëpp da nga war a sant Yàlla. Mu ne buñ ñëwee wax la li ngay njëkk laaj mooy lu mu am. Mu ne buñ ne jigéen, wa ida busira ahadu bil unsa zalla wajhu muswaddan wa huwa kadhim. Mu ne buñ ne jigéen rek ci saa si bu kontaanoon day daal di soppeeku, daal di mer. Min suu'i ma busira bi, mu ne parce que liñ ko bégalee lu bon la. Xoolal de, Alxuraan ne ñu ngi lay bégal, yow nga jàpp ne liñ lay bégalee lu bon la. Min suu'i ma busira bi. Léegi comme loolu la, léegi mu ne ñaari mbir nag la commencé di xalaat. Ayumsiku ala huun, est-ce que kii dama koy yar ci toroxtaande? Parce que loolu la jàpp mooy soo bëree jigéen, doomu jigéen rek ci torox ngay nekk, dañ lay dominer, ñeneen ñooy am kàttan ñëw dal sa kaw. Mu ne am yeddu suufi turaab, wala ma gas ko suul rek noppalu ci. Kon loolu toll woon nañ ci jikko yu toll foofu. Beneen bi mooy Omar ibnu Xattaab radiyallahu anhu, nga xam ne moom mooy ñaareel xalifatu rasul sallallahu alayhi wa sallam.